Borom 2STV, Astou Dione, journaliste boobu, dafa am ñu bari ñu koy xas ci internet bi. Commentaire yu doy waar laa gis man, ay commentaire yu yéeme lañ ko doon defal. Photo bii nii bi ko gars yi posté, daan ne Cheikh Yérim moo ko takk. Commentaire yi ci bari ci Astou Dione lañ ko jëmale, naan ko yow nang ñoo bett, fi ñu la tegoon wàcc nga ko, yow amatoo valeur, ñun bëggatuñu la, parce que yow yaa dem fekk koo xam ne ab violeur la nga bëgg ko topp, ab violeur boo xam ne dañ koo tëj, dañ koo condamné te tëddul penam, yow nga ñëw di sëy ak moom. Léegi quel est le problème? Nga jàpp doomi jàmbur koo xam ne moom moo def choix am, xool fa mu bëgg mu dem fa, nga ni da nga koy xas. Lan mooy problème bi ci réew mi ba léegi kenn sañatul def li nga bëgg a def? Loo def ñu xas la, ne la waroo def nangam. C'est quoi le problème? Ndeye Gueye, dafa mel ni sànq li sëñ bi doon wax moo ñëwaat ba léegi. Xas as gor, di ko tuumaal ci lu mel nii. Kii dafa def suwaawam, dugg ci biir néegu sëy, ñu ne ko fii nga dugg waroo fay dugg.
Pour affaire Cheikh Yérim.
Waaw.
Man moom du ma wax ci ma ci wax moom.
Non, waxuma ci Cheikh Yérim, je ne parle pas Cheikh Yérim Seck, mais dama ni lan moo tax.
Man ndaw si xaw ma ko.
Waaw, léegi lan moo tax nit def suwaawam laa wax, dugg ci biir néegu sëyam ne fii laa choisir, ñu koy xas.
Waaw, moo jaaxal ñëpp. Xam nga Sénégal moom Mu ngi nii rek, mooy danga koy xool ci man rek bi may soog a dugg rek, ki mag gën a garaaw la, ki déggul dara.
Ah, kon moom li mu doon dégg, yow loolu nga doon dégg.
Man dégg naa pire, dégg naa ngelembaan, dégg naa dëgg de. Man dëgg dégg dëgg dama dégg ba dama mujj belende man. Man bi ñooy takk damaa jeexoon. Jour bi ñu may takk damaa jeexoon, mais semaine boobu ak weer yooyu ba jàpp at damaa toll nu ma neex. Waaw, ndax wax ji nu ma neex laa toll ndax wax ji kii déggul dara.
Loolu pour la nit ku dugg ci biir néegu sëyam nga ne
Mu ngi noonu de. Sénégal, c'est ça le Sénégal.
Nga ne ko vous ce choix baaxul, génnal fi nga nekk.
C'est ça le Sénégal. On est fatigué, c'est ça le Sénégal.
Ah, c'est quoi le problème? Nit ku dugg ci sëy jëmboor yi, da nga ko war a encourager, ne ko sëy bi kat Yàlla na barkeel, fi nga dugg nangam nangam. Xanaa xamuñ ne jigéen dafay soppi, loolu la nit ñu bari xamul.
Jigéen day soppi góor, góor day soppi jigéen.
Day soppi góor day soppi jigéen.
Aliou.
Loolu boo demee ci kii, am na fu sëñ Tuubaa di ko waxee ci kunkaati man, mais foofu ci beneen sens la koy waxee. Ani nisaa saari fatil himami, jigéen dafay soppi yitte, day ñëw fekk nit ki, mën na la fekk ci yoon bu baax yóbbu la fu bon, mais noonu la la mënee fekk fu bon jëlee la fa yóbbu la fu baax.
Aliou, est-ce que xam nga benn affaire? Sénégal daa bëri ñu jàng, mën a bind te joxuñu leen fu ñu bindee.
Loolu de moo garaaw.
Moo tax ku tëb ñu bind ci yow. Xam nga ku dem, xam nga benn jigéen jombul benn góor.
Déedéet.
Benn góor it benn jigéen jomb ko. Lu dëgg. Cheikh Yérim moo ko takk. Lu dëgg.
Waaw.
Tamit Cheikh Yérim dafa nekk ko xam ne dafa fës. Ñoom ñooñu di bind, ñi ngeeg li ñu war a bind de te binduñu ko.
Waay.
Bu doon bind dong, kenn ku nekk am nga sa bopp loo xam ne buñ ko bindee du baax de, muy man muy kum mën doon. Am na wala amul? Ñoom ñu def lu Yàlla gërëm mooy sëy, nga di ko xas.
Xam nga fi nga dugg baaxul.
Est-ce que xam nga jigéen ñi ngay gis ni jigéen bëreetul, xam nga ko? Ma wax la lu tax bëreetul, ma jox la secret bi.
Lu tax?
Am na ñu xam ne seen jabar, seen jëkkër dañoo sonn si ñoom. Ma wax la benn paa sax wax na ma ko, nee na ma boo moywul lool, boo demee yomal xiyaam di nga fa fekk jigéenu kii yi nga fay fekk, jigéenu àll bee góoru taax yi ñu nga fay fekk.
Ah.
Waaw, jigéenu àll bi dañuy sonn trop, góoru taax yi aussi dañuy sonn trop. Xoola, da ngay jël léegi sa jigéen laa la wax de, jëndal ko ay nen ne ko dee ko ndékki. Exemple laa lay jox. Gis nga nen yooyu, xam nga pour ndékki rek nga ko defal, pour omelette, pour ndékki, bu xëyee mu ndékki ci.
Waaw.
Moom la lay defal reer, jël sa xaalis lekk. Waxin laa la wax.
Waaw.
Yaa ngi dégg?
Déggin la laaj.
Ba pare ma wax la dara. Est-ce que xam nga jigéen bu baax, jigéen bu baax tey boo doon fayeeku 1 million, may fayeeku 50 000, nga am jigéen boo xam ne yërëmu la, man maa am jigéen bu ma yërëm, maa la mën fuuf. Xam nga lu tax?
Lu tax?
50 000 yi dina fexe ba moom mu di ci togg, di la jox, di ko sakkanal, di la ba pare Yow man maa lay ëpp tranquille parce que dina ma wax wax bu neex buy dalal sama xel. Suñ gisantee yow da ngay wow koŋ, man ma tooy xëpp, te yow affaire bi dalay jaaxal. Am na boroom alal yoo xam ne ñu amul alal ñi dañ leen a jaaxal. Te xam nga lu tax ñu amul alal ñi jaaxal boroom alal yi? Jabar ju bon.
Wallaay ndeysaan.
Yaa ngi dégg? Déjà boo ñëwee guddi doo nelaw yow. Di nga fekk mu leb dëkk ba yëpp.
Yee yee.
Booleeg lim la sàcc. Yaa ngi dégg? Booleeg lim la sàcc. Soo xëyee yow, soo xëyee soo deful ndànk loolu, am na jigéen ñu xam ni góor ñi dañoo dox seen diggante ak seeni doom, te sa jabar lay doon te moo jur xale yi. Parce que na muy yaree ngay xam ne lii bu continuer say doom sànku. Déjà toppatoowu la. Yaa ngi dégg? Xale yi toppatoowu leen. Li mu war a def du ko def. Ba pare recadré wu nag ci appartement. Am na jigéen ñu nekk ci kër yi yoo xam ni comme nga luyeel leen benn néeg bu am salle de bain, ah, dañ lay indil problème, di indil problème waa kër googu pour yow nga yóbbu leen ci appartement. Yaa ngi dégg? Kii deful loolu, tànn na nit bëgg ko dem sëy rek te Yàlla tax. Yow nga taxaw naan danga koy xas, naan dangaa génn ci moom. Boo génnee ci moom, Yàlla dugg ci moom. Bi ngay génn ci moom fekk na Yàlla dugg na ci moom. Bu demee boroom këram na ci def fulla, def ci fayda. Ay violé ak affaire yooyu moom seq koog moom, li mu seq ak moom, moom am na fulla ba seq ñu ay violé ñeent ak tranche la ko jox takk ko.
Waaw, daa légal.
Du dëgg. Kam violé comme violé wul sa yoon new ci. Te ñooñu di bind, bu dee góor la ñu ci ëpp violé nañ, wala bu dee jigéen la violé nañ. Dañuy denc seenu affaire kay fekk góomu jàmbur di coxati. Da ngay yor ngandam boomu bopp, fekk ku am góomu tànk bu ndaw nga koy digal nu mu koy fajee, fajal sa bos. Yaa ngi dégg? Te xoola sànq lii laa lay wax ne la communication dafa am doole ci réew. Te Sénégal am na ñoo xam ne respecté wuñ ko. Gis nga tey Ndeye Gueye lu mu mën a def, kii tamit jonn lu mu mën a def, bu duggee ci néegu sëy na rafet, rafetalal. Parce que xam nga man léeg-léeg bu ma gisee jigéen bu sëy, xam nga lu tax nga may neex? Parce que dama naan dóor nañ saytaane 1-0 foofu.
Waaw, jooy na jooy na.
Parce que man de dama bokk ci groupe boo xam ne groupe bi dañuy xeex ak saytaane. Benn jigéen bu sëy damay fecc, ku tas nag damay mer.
Wallaay ndeysaan.
Man bëgguma kuy tas, bu ma sañoon kenn du tas. Yaa ngi dégg? Mais tamit soo amee béjjënu ginnaaw doo mën a boot kenn. Koo boot bu ko jamee dalay sànni.
Waaw.
Boo amee béjjënu kanam kenn du la mën a boot. Jigéen na fexe xam lan mooy rôlu jigéen mu def ko. Góor it na góore. Du dëgg.
Waaw.
Yàqkatu der yi nga xam ne dañoo jàng ba ne ar kenn jëlu leen ci, xam nga lu tax kenn jëlu leen ci bureau yi? Bari na borom bi ñuy commentaire di bind commentaire.
Waaw.
Ñu ci bëri, est-ce que xam nga lu tax? Est-ce que xam nga ñu jàng lañ ba yor ay diplôme? Xam nga lu tax jëluñu leen?
Lu tax?
Buñ leen jëloon seen bind yu bon yi la ñuy bind ci réew mi, Yàlla xañ leen mbind. Léegi nag amuñu fuñ ko bindee, dañuy ñëw ci internet bi, kuñ jot bindal ko. Lii la.
Doy na waar. En tout cas doy na waar, nit ku def choix am dugg ci néegu sëy nga ne ko fii nga dugg baaxul.
Ëpp na waar matub tool. Kuy sëy sëyam nga koy xas. Yow fexee la am sëy.
Am na sax ku bind commentaire bu ma soke naan ko yow da ngaa bëgg ñu lay violer légalement, comme kii violeur la nga dem di ko du dugg ci moom, da ngaa bëgg ku la violer légalement.
Sa waay,
Donc c'est grave ça.
sa waay Cheikh Yérim Seck moom lu waay gàtt dégg-dégg amul xam-xam doo ko wax.
Nit eh il est très
Te fii boo ko dégluwul sa baay mi ngi koy déglu, sa baay bu ko déglu sa grand frère di ko déglu, sa grand frère bu ko déglu sa grand sœur dañ koy déglu. Bu nee dama ne dañ koy déglu.
waay.
Li muy def li jëntiwuñ ko, xam-xam bi ne ci bopp bi lañ soxla.
Unzur ilal xawli wala ilal xaa'ili la waa ji waxoon.
Waaw, dañoo soxla sax muy wax, dañoo soxla muy wax.
Xoolal ci wax ji
Mais xoola ñi mënul wax dañoo songum ñi mën a wax ba ñu mën a wax waxatuñ, ñoom ñuy continuer di wax.
lu bañu. Wallaay ndeysaan, stratégie la de, stratégie la de.
Luy loolu, xam nga nit ñi dañoo xoola, nit ñi dañoo war a am fulla Aliou ba pare ubbi seen bët xool li am solo ak lu amul solo. Bërki démb gis naa coow liñ fi doon wax ñun ñuy jubóole Idali ak kële nu mu tudd Liw Faramaare ak kii naka la tudd ak Matar Diop ak kii ma fa dajaloon Ablaye Diop xaas ak ñooñu ñuy dajaloo.
Liw. Suba teel.
Léegi dama lay laaj, ki toog journaliste bi mooy buur géwël, dafa ne boo yóbboo Idali foo ko mën a yóbbu dinañ ànd ak moom dem. Parce que ndax lan Aliou, ndax Idali caméraman la, am na wala amul?
Waaw.
Matar Diop suba teel xaalisam lay génnee di ko dugal ci showbiz.
Bu ko neexoon mu yóbbu ko feneen. Am na wala amut? Du dëgg. Muy ñëw di financer. Kon moom mi ngi dugal loxoom ci réew mi. Am na wala amut? Léegi damay laajte. Léegi liw xale la de, yaa ngi dégg? Sama doom la, mais moom lan la? Lan la?
Moom man.
Ki leen fa dajale lan la? Waxal. Ñoom mag yi jëmm ñu war faa daje 23 heures, war a nelaw, nelawatuñu. Ki leen dajale lan moo tax mu dajale leen? Xale bu tuuti, xoola ndégéey, xale buy def naka su dul noonu, da nga koy woo ne ko du nii, nii la. Am na wala amut? Dóor yi du yoon, du dëgg. Mais li leen dajale noonu ñuy waxtaan du dara. Man dama doon reetaan moom, wax dëgg Yàlla duma la ko nëbb, parce que dama ne waa xoolal kii, xoolal ñii, xoolal li leen dajale, li leen dajale laa doon ree. Benn nit bu ñëw si Wally Seck ba mu neex ko mu bàyyi, nee na dem na fee. Yaa ngi dégg? Ay nit yu bokk ci Wally Seck gàtt xel ba mel ni patt jàpp ko duma ko. Yaa ngi dégg? Ñu waroon, ñi nga xam ne nii dañoo am solo, waroon a nelaw, nelawatuñu, toog di détaillé ci yooyu. Waxal. Rafet na. Xoola man de, man li may dajale, Yàlla na ma Yàlla di dimbale li lu am solo di ma dajale.
Wallaay.
Bu ñu demoon ñoom ba jàngataat vidéo ba, dinañ xam ni li leen dajale, wax dëgg Yàlla, jarul dajaloo.
Xanaa xamoon ne jotaay bu ne ëllëg Yàlla da koy laaj.
Waaw, mais c'est que c'est arrangé bi ñu arrangé seen biir. Yow gis nga ne suba teel mii kat, wax dëgg Yàlla, day génne alalam di dugal. Yaa ngi dégg? Nga tànn lu rafet def ko ko. Parce que xam nga man bu doon wax la, damay bàyyi ba Wally Seck def ko. Wally Seck defu ko de, ma nga këram de, kenn woowu ko. Am na wala amut? Yow la ñu woo. Yaa ngi dégg? Te loolu nga ko defal sant la ko. Du dëgg. Te lu tax nit yi di jël seen buzz di ko dawal ci buzzu Wally Seck ci lu ñaaw?
Moo jaaxal ñu bari.
Waxal.
Moo jaaxal ñu.
Lu tax nit ñi di jël seen buzz di ko dawal ci Sidi Diop, di ko dawal ci Sidi Diop ci lu ñaaw?
C'est que Idali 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 ak délégué, est-ce que du tamit kii bi lañ doon bañ, plainte bi?
Moo tax ñu jënd glace.
Tax ñu dem jébbalu ji. Mais xanaa am loo, mais lu si mënti doon, Ndeye Gueye, nit ki da ngay yeewu am xel. Mais wuy ma xam lu tax ñu naan mag kii mag la.
C'est que problème bi mooy.
Waxal, Aliou.
Jimbori, doguma la, ah. Doguma la, mais problème bi mooy man kontaan naa trop ci déjà ñu nekk ci jàmm, parce que jàmm ci la lépp xaj. Mais gis nga, fitna baaxul. Fitna baaxul, te booy def da ngay def loo xam ne moom lañ la sant.
Am na ci solo de.
Loo xam ne kenn santu la ko. Wally Seck matadiwul, ñàkkul fayda, ñàkkul dignité ba yebal ñu yónni di dóor kenn wala ñuy saaga kenn ndey. Wally Seck lu coow li bari doo ko ci dégg.
Déedéet.
Ñàkkul fayda.
Da kaa sañ.
Kon am na yenn yoo xamante ne buñ ko ci dugal. Mais man je suis parfaitement d'accord avec Matar Subatel, parce que dañ ko tudd ci loo xamante ni yoonam nekku ci.
Waaw.
Dañ ko tooñ.
Dañ ko tooñ moom.
Dañ ko tooñ. Idali, billaay wallaay tallaay, sama téléphone laa yëkkati ci suba gi ñu ko yow yaa ñàkk fayda, yow yaa ñàkk personne. Mu may dégg, ma ne ko yaa ñàkk dignité, sama xarit la.
Te li gën a garaaw.
Ma ne ko Idali, mu naa ma ne ko dangaa juum tey, li nga def waroo ko woon def, te li nga def Wally Seck santu la ko, santu leen ko. Wally Seck nga këram nekk ci jàmmam ak njabootam, bëggul dara lu dul jàmm ak dimbali doomu aadama yi ak def social. Ngay dóore mel ni ku dox. Mu ne man kay damaa juum. Waa léegi loolu loo ci mën ko?
Idali sax def na lu rëy. Xam nga lan la?
Dama juum man bëgg naa boo tooñee nga nangu ni damaa tooñ.
Xaara, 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 xaara.
Waaw, loolu moom.
Man Idali da je suis parfaitement d'accord ak moom ci loolu.
Idali def na Idali def na lu rëy.
Waaw.
Def na lu rëy. Mooy jébbalu ji.
Juum na, nee na maa juum, waaw.
Mais gis nga Matar Subatel bu deful woon ni keneen dina defaat leneen lu ko raw.
Ah mais
Way seetal boppam.
Man je suis parfaitement d'accord avec Matar Subatel.
Parce que liñ koy tudd ci yooyu dafa bari trop te.
Dafa bari parce que il est temps tamit mu génn.
Te musul wax moom.
Te musul wax, c'est la première fois man ma dégg Matar.
Daa métti di.
C'est la première fois.
Du wax mukk moom.
Dafa métti.
Nga dégg ko sax day bañ.
Déedéet, déedéet. Xoola moom, ma wax la lu ci gën a garaaw. Matar Diop bi mu ñëwee ba tiim liu faramaare ne ko yaay luy xamul Matar. Looloo firndeel affaire bi di. Matar ñëw na ba si luy xamul ni kii mooy Matar.
Mais liw liw tamit
Musu ko gis. Fi ñu toog lañ gis. May ma tuuti ndéegee ma.
Liw tamit déglu ma Eggali woo damay wax.
Waaw, may ma. May ma.
Liw nee ko moom comme que yow comme que yow am na fu mu la teg, nee ko moom xale la, Xam nga avenir am mu ngi ci kanamam.
Yow waxoo.
Ouais.
Am na yenn yoo xamante ni bu mu ko def, na wax li muy wax. Kenn ku nekk am nga droit far fa nga far.
Dama ne Ndeye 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 voilà.
Comprendre nga? Mais bul dépasser.
Saaga.
Waaw kay, loolu rek la, amul leneen.
Est-ce que xam nga bi ñu taxawee ci kanamu Ablaye Diop Khass, bis boobu la ay saaga waroon a jeex.
Waaw.
Xam nga luy jeexal saaga yi?
Du koy jeexal.
Parce que dañuy génnee ki nga xam ne moo waral coow li. Du dëgg?
Waaw.
Moom bokkul sax ci milieu bi. Da cee bokk.
Oh, maa ngi ëbbali de, baal leen ma de,
Waxal.
Déedéet, xaaju cee bokk.
damaa gëmmen.
Waa léegi lu leen dajale? Ma ne yow ñu bokk benn néeg, ñu dem ba biir néeg bi, keneen jóge fële ñëw di féewale ñu ba ñuy dajaloo. C'est que la moo waxal diw moo wax lii, loolu jeex na. Idali jéggalu bi mu def nice, mais keneen ki di wax ni man doo ma ko mës a gis, du ma mës a jéggalu. Xam nga yooyu ak réew bokkul. Ba pare ma wax la dara, lii mun na baale, ñëpp baale, mais loolu bu jaaree yoon dëgg-dëgg, justice waru la bàyyi.
Waaw, bu jaaroon ci yoon ba.
Parce que ñëw dogal bi nga dogalal sa bopp moo la booleeg justice.
Mais
Fii xoola nduru sa baay, nduru jamono ko gën.
est-ce que plainte jotoon na ci am?
Déedéet, même bu amul woon plainte, amul dara, justice dafa war a jóg def liggéeyam balaa keneen di def lool. Mel ni fii amatul moom daal, mi ngi mel ni Sénégal dañ koo tas rek, amatul gendarmerie, amul police, amul dara. Yaa ngi dégg?
Des fois nag ñoom
Parce que boo waxee ne dama ko doon dimbale, yow ku ponkal mu jóge Louga ba fii ànd ak boppam, loo koy dimbale? Xamul yoon wi. Waxal. Yii daal man rafetul, nañ ko bàyyi.
Wax dëgg Yàlla.
Ba pare ñi nekk ci showbiz bi di saaga ay ndey, tànn artiste di saaga ndeyam, ñooñu lañ war a génnee seen biir. Damay ñaan musiciens yi, muy Pape Diouf, muy Wally Seck, muy Sidi Diop, ngir Yàlla ak yonent bi nañ dàq ñooñu, génnee leen ci. C'est la première fois ma gis showbiz am ay saaga. Amul woon coow da daan am de, clashante di am, ngay wax fii xëcc sa artiste jëm fii, ma xëcc jëm fee, mais saaga ndey taw
Musul am na moom.
Musul am. Da ngay gis Wally Seck nit affiché di saaga ndeyam, am kuy saaga Sidi Diop, am kuy saaga Pape Diouf. Mais lii mooy lan? Man lii laa musul gis. Man léeg-léeg affaire yi dafa may dépassé. Tànn ay nit yoo xam ne li ñuy wax sañu ñoo toog ci biir dëkk bi wax ko, ña nga daw ba Europe di saaga nit ñi ndey fii, naan yaa yore ban bës nga yor, yow ngay saytaane, iblis nga. Man am na ñoo xam ne nii barki salaatul fatihi bu Firxaw na doon dund ba léegi dama naan Firxaw na moo leen jur.
Kon de garaaw nañ, kon ñooñu war nañ seetaat seen bopp.
Non, làqatu sa ginnaaw portable dem fu sori di saaga nit ñi, saaga nit ñi ndey. Am na ñoo xam ne sëriñ si la ñuy saaga, waxal. Am ñoo xam ne ay nit la ñuy vilipender di saaga seen ndey, waxal. Ñooñu ñun dañoo war a àndandoo génnee leen ci dëkk bi.
Ñu bannir leen ci dëkk bi.
Waaw, ak ñii di saaga président ñu génnee leen ci.
Ñeg yi ak ñoo gaaw ci bànneex.
Waxal rek.
Bannir la nga jeex.
Waaw, ba pare ñooñu kenn warul di abonné seen compte yi ngir Yàlla ak yonent bi.
Ay waay Aliou.
Laal nga laal nga dernier cas bi, loolu moo nekkoon suñu dernier cas, comme jékki-jékki nañ baras ci ko dugg ci, am na solo.
Waxal rek. Déet. Saaga ndey. Waxal rek.
Ah, am na solo.
Te seetal rek ku mel ni Kaliphone saaga ndey ba mu neex la nga wëlbati ku naan jéggalu naa ko ko. Waxal.
Da.
Aadama moom day toll ca xaj, ku ko neex saaga, luñ ko dugal ak luñ ko dugalul yëpp mu dugal ci làmmiñam di saaga. Waxal. Loolu naay su
Rafetul te itam duñ ko mësa mësa rafetlu.
waaye yow rafetul koy.
Saaga moom wax naa ko fi, waxati ko fi.
Waxal rek. Même Soko moomu da daan def lu nice, da daan jekki-jekki ni Europe de lii xew na fi, lii joxe ay annonce yu nice, mu xëy xëy bàyyi ko gémmiñam ni toxal ñamtu di saaga nit ñi ndey. Ah, ku réew la.
Jërëjëf Jimbori, ñu ngi lay sant bu baax. Booboo nekkoon suñu dernier cas te comme dugg.
Waxal rek. Waaye yow.